Mbokk internet yu 5 TV, ñoo ngi leen di nuyu te di rafetlu seen ànd ak ñun. Dal leen ak jàmm si li gën a fës tey ci réew mi. Ñu dooree ko ak mbënn meek coowal plan décennal bi. Mansour Faye di jëwriñ bi ñu dénk wàll ko développement communautaire bu équité sociale et territoriale dalal na xel yi ci milliards yi ñu ne rek moom la ñu def ci plan décennal bi ngir xeex mbënn mi, ndax xamle nañu rek lépp loo xam ni def nañu ko si ak koppar gi dinañu ko leeral balaa yàgg. Te jëwriñ bi ñu dénk wàll ko ndox mi ak assainissement di Serigne Mbaye Thiam moo ci nar a andi ay leeral. Ñu wëyal ak coowal chef de l'opposition. Waa Parti démocratique sénégalais njortu nañu ni rek ni Macky Sall ak Idrissa Seck daa am rek benn deal bu ñuy waajal. Ñoom ñaar dañoo mel ni rek ñu bëgg a jaxase waa opposition bi. Ñoom waa PDS nag jàpp nañu ni deal bi am ci diggante Macky Sall ak Idrissa Seck lu leer la, te it dara taxu koo jóg rek lu dul nax sénégalais yi. Ba tax rek ñu jàpp ni Macky Sall politique wu yaama neex la nekk di def. Ñu teg ca ni njiitu réew mi daa am rek ay neexal yu muy jox ay xaritam ak i mbokkam, waaye ñoom waa PDS bokkuñu ci benn complot wala deal. Ñu jeexalee ni nag ñoom njiit jiite waa kujje gi nekku rek li nga xam ni moo leen yitteel. Si ñoom waa PDS la ñuy desandi, ndax dañoo tabb rek ki nga xam ni moo di Karim Wade, nekk doom nag ci njiitu réew ba woon di maître Abdoulaye Wade, pour rek mu nekk seen candidat ci jongante njiitu réew yii di ñëw. Xamle nañu ni nag amuñu benn plan B, benn plan A rek la ñu am, te mooy Karim Wade moomu. Ñu woyal ngir àddu ci leneen, te mooy benn adjoint au maire bu commune bu Wandifa, di gox bu nekk ca Sédhiou. Moom nag dañ la ñu teg loxo ndax mbirum trafic d'extrait de naissance ak ay documents administratifs. Moom nag moo ngi wuyoo ci turu monsieur Fati. Ba ñu koy jàpp nag fekk nañu ci moom rek 10 extrait de naissance ak ñaar, ñaari photo copie extrait de naissance, juróomi copie rek littéral, ñaari certificat de décès, ñaari copie de certificat de décès, benn extrait des minutes du greffe ak benn copie jugement d'inscription de naissance. Moom nag jot naa defaral benn guinéenne bu ay atam toll ci 20 at benn extrait de naissance, ndax daa bëggoon a fekki jëkkëram ca réewum Maroc. Te si noonu sax la ko jàppale ba mu am carte d'identité, carte nationale d'identité bu Sénégal fële ca commissariat bu Grand Yoff. Te si noonu sax la ko jàppale ba mu am carte nationale d'identité bu Sénégal fële ca commissariat Grand Yoff bu nekk ca Ndakaaru. Ñu jàll ci 15 candidat ya ñu ne woon rek dañu leen tegoon loxo ndax mbirum tricherie ci épreuve bac yi fële ca Goudiry. Ñoom nag ñoo nga woon ca tribunal démb ci àllarba ji. Si noonu nag tribunal dëggal na tuuma yi nga xam ni moom la ñu leen di toppee, ba tax rek ñu daan leen 6 weeri kaso yu ànd ak sursis. Mbir mi nag nee nañu dinañu ko gën a leeral 30 fan ci weeru septembre bi ñu jëm. Ñu woyal ba tey rek ak benn waa joo xam ni ay atam toll na ci 40. Moom nag dañu ko teg loxo ndax da doon wër réew mi rek di tëddee ay xale yu jigéen ba noppi di leen filmer, bu ca noppee di leen santeloo, di jël seeni ay xaalis. Moom nag moo ngi wuyoo ci turu Serigne Niass. Ay victime am nag ëppoon nañu rek li nga xam ni moo di 100. Si noonu la ko gendarmerie bu Kébémer boole ak benn jigéen ngir man koo jàpp. Zeyna Ndour di doom ci Viviane Ndour ak Bouba Ndour, moom nag moo doon féetee anniversaire am. Ñu gis ni nag ci vidéo bi anniversaire bu neex, ndax rek yaayam Viviane, Sidi Diop ak rakkam bi di Papa Philippe Ndour ñoo ko doon woyal rek, waaye itam décor ba nag taaru woon na lool bay niroog sax décoru ko mariage. Rédaction bu Sénégal 5 ak 5 TV ñoo ngi koy ñaanal rek gudd fan ak wër. Nogay Babel Sow nekk jabar ci Cheikh Niass tontu na rek ñi nga xam ni ñoo fësaloon ni jëkkëram gannaaw benn at bi mu ko takkee da ko rek daal di takkal ñaareel. Moom nag ci Facebook la fësalee ni ñi nga xam ni nag seen jot yépp dañu ko rek def si di lijjanti dundu jàmbur yi, te nag naqaru ñenn ñi rek da leen di bégloo, ba pare nag di yàq nit ñu baax ñi. Ana rek nan la ñu def rek ba ñu xamee ni la ñu waxoon rek du dëgg. Mu teg ca ni ñooñu nag ay vipère lañu, ngeen baal ñu ci kàddu gi, te it nag ay góoru mbootaay lañu. Mu teg ca ni nag di dugg ci vie wu jàmbur loolu du liggéey, ndax rek dugg na ci site yu bari te it gis na ni supprimer nañu publication ya ñu ci defoon. Mu dem sax ba tudd waa Seneweb ne ñoo njëkk a fësal nag xibaar boobu, ba noppi nag daal di koy dindi ci seen site bi. Kon mbokk internet yi, fii la ñuy yem ak yéen tey. Ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah, waaye laata boobu woyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba suñu cloche de notification bi ngir jot suñu yeneeni vidéo. Jërë ngeen jëf.